Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, enɗam boni.
Bi ñu ma ko yónnee nag, xool naa ni bi ma xoolee tànkam gisatuma tànkam, waaye sama tànk laa xool. Xam ni ki ma bàyyi ak sama tànk moo ko teg nattu bi, waaye mu am nattu bu metti. Tànkam bi nga xamante ni mooy tànku ndeyjoor bi, moom tamit mu mel ni dañ koo dagg. Fan lañ ko dagg? Ci booru óom bi. Mu mel ni beneen tànk bi moom, ñun ñëpp xam nañ li ciy xew, waaye mu nangu rek xam ni suñ borom moo yor ay nattoom, te jaam bi ko neex rek lay teg nattoom. Ñu ngi sant bu baax ami TikTok yi nga xamante ni démb ci guddi bi ma defee live, dama amoon yéene ñëw jël ko image vidéo, dem woote wallu ngir ñu sauver sunu maman. Waaye mu mel ni ami TikTok bi, wax dëgg Yàlla, bi ma ci defee live démb, li nga xamante ni moom moo waral moom lañ ko war a opérer, mi ngi toll ci 750 000 francs, di 150 000. Même pas une heure de temps ñu jaayante ko, teg ko ci sama loxo, ni ma: "Sëñ Pape, jëlal sunu yaay nga yóbbu ko fa nga yóbbu woon maman Ndumbe ngir ñu sauver bakkanam." Ndax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax tànk yu mel nii bu la dalee, gaz bi day yéeg, te lu mu fekk ci yàpp da koy yàq, lu mu fekk ci sidit da koy yàq, bu fekkee ay yax da koy funaxal. Mu metti lool di gis kuy dund yor tànk bu dee ba nëb ci kawam ba tàmbalee saxe, tumuranke, ñàkk gu tar, comme ni ngeen ko déggee mu wax ko démb ci vidéo bi, ni awma doom, awma jëkkër, kon jàppale leen ma ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Waaye ginnaaw Pape Niang jot na ci, comme ni ma koy waxee ci jamono bu nekk, bu wax ji baree rek man la, waaye bu jëf ji sellee rek yéen bonne volonté yi la, yéen defkat lu baax yi la. Moo tax ñu jóg fajar, 5 heures du matin lañ jóge Dakar, ñëw ba Pire, laajte Tiwa Fass Diacksao, daw ay kilomètres yu bari. Bi ñu egsee Fass Diacksao tamit, wàcc nañ ci àll bi, dox ci suuf si lu ëpp lu manqué 4 kilomètres, manqué na ko tuuti. Ñu ñëw fekk fi ak sëngeem gu mat, ndax dëkk bi imam baa ngi taxaw, chef de village baa ngi taxaw. Tey su leen Yàlla joxoon lu ñu taxawoo sunu yaay jile, kon ñun duñ ci jot. Waaye xëj na fi ñu nekk ci àll bi sori na, te xam nañ ni noor bi jeex na, nawet bee fi nekk, te fi mu toll nii li ñuy bay ñoragul, te pour ñu am lu ñu dundee day jafe. Loolee tax ku amul lu mu lekk, fan lay jële lu mu fajoo? Ñu ñëw fii ci sunu yaay, laaj ko ñaari kàddu, ndax duñ ko wax loolu sori, yóbbu ko ci clinique bu baax foofee ca clinique Sacré-Cœur 3, nekk ca ginnaaw boulangerie jaune, nekk clinique boo xamante ni dañ koy jox cabine personnel am, mu am télévision climatisée, am toilette, am lépp loo xamante ni moo ca nekk. Ñoom waa clinique boobu nekk ñu jàmbaare, ñu baax te am yërmande ci malade. Bu ñu lay traité, da ngay jàpp ne bitim réew nga nekk, te fekk na Sénégal nga nekk. Foo dem am na ñu baax, waaye waa clinique Sacré-Cœur gisuma ku leen gën a baax. Na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi nan la?
Aram Sène.
Aram Sène, Thiali Demba Sène. Su ma ko waxee xel dem ci Adama Sène, su ma ko waxee xel day dem ci Baye As Sène, waaye su ma ko waxee xel dellu ci Yàlla, ci sunu yaay ji nga xamante ni sunu borom teg na ko natt bu metti yi. Yaa booy, ndax mën nga ñoo wax lu jur ñu dagg benn tànk bu njëkk bi?
Benn tànk bu njëkk bi da doon metti, jinax moo ma si marto.
Lan moo la ci marto?
Jinax. Waaw, mu tane ndekete mu ngi dox si suuf. Yëguma si dara, terew maa dem nag. Ma jékki-jékki mu ne ay sibbaru yooyu. Parce que yàgg ma mel ni damay kiris. Su ma demee hôpital, bi ñu ko xoolee, der bi teggee ko. Après ñu di ko faj, sama rakk bi yóbbu mu hôpital régional, ñu di ko faj, di ko faj, li mu fa ñàkk kenn xamul lu mu toll. Sama mbokk yëpp dañoo faasu. Aw ma doom, aw ma dara. Néeg bu ma dëkk sax aw ma ko. Sama néeg rakk laa dëkk nii. Aw ma dara. Kii sama doomu jëkkër la, fi mu fere lañ ma ko may. Papaam dafa gaañu. Waaw, bañaluma dara nag. Samay rakk laa fi nekkal, samay mag, samay jabar. Bañul si man dara nag.
Mu ne ku ma dimbali te Yàlla rek tax. Ginnaaw feebar bi, la santé avant tout, ndax métitu tànk yi rek moo la dal wala am na yeneen tawat yoo xam ne yaa ngi koy?
Damaa jabet. Ba pare sama biir bi dafa am kyste.
Te dama jabet.
Da ngaa jabet am kyste.
Waaw.
Boole kook ñu dagg benn tànk bi tey waaj beneen bi.
Waaw.
Lan la lay def nga tiim sa tànk di metti sax yi di jaabante? Wax dëgg Yàlla, ñàkk gu tar, amoo loo fajoo en tant que doomu aadama, lan la lay def?
Yàlla mooy tege nattu, moo ma ko teg, parce que li tax mayuma doom moo tax mu teg ma lii. Mais nit mën naa ñàkk doom tekki, parce que préji doomu jàmbur mën naa ñëw defal ma loo xam ne nii mën na ma am doom sax du ma ko defal. Loolu rek la.
Loolu rek la Baye Aliou. Xam naa ne vidéo bi du gudd te duñu ko continuer di ko waxloo, ndax wax dëgg Yàlla fa ñu jëm dafa sori te sonn na dayob coono. Maa ngi ñaan ci Yàlla, yéen ñi nga xamante ni yéen a jàppale sunu maman ci wàllu hôpital bi, pour l'instant amuñu benn jiixi jaaxal ni lañ koy faje hôpital, sant nañ ci Yàlla bu baax. Waaye leneen la nga xamante ni mooy accompagner hôpital, accompagner ordonnance, accompagner ko ci wàllu wér-gu-yaram, waaye accompagner ko ci wàllu dundam ak nekkinam. Wax dëgg Yàlla, mu leer la ni ginnaaw tey buñ fi jógee dem, boo moytuwul fan yi nga xamante ni ñooy ñëw, boo moytuwul suma yaay ci fauteuil roulant lay toog. Moo tax ñu ngi woote ku am fauteuil roulant mbaa nga am njëgu fauteuil roulant, lillahi wa rasulihi, woote leen gaaw ci numéro boobu te Yàlla rek tax. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yem seen dara. Dakar la ñu jëm, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu jàmm. Bu ñu demee ba am ndam ba delloosi ko fii, ak sant Yàlla lay doon. Su boobaa nag waa dëkk bi kenn ku nekk ñu jox ko mu yëkkati kàddoom. Waaye comme xamaguñu lu ñuy defi ci moom, nañ ànd ak kenn ci famille bi yóbbu ko ngir mu accompagner ko ca hôpital ba. Na seen xel dal, xam ni Pape Niang yërmande la ci jaam ñi, Pape Niang rahmatan lil alamina, Pape Niang la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.
Ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna. Aduna heli boli cali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyni ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni.
Maman, lan nga wax?
Sama téléphone dafa daanu biig bi may jóg. Xaw ma lu ma uyoo, maa ngi nii. Téléphone laa bëgg.
Yàlla baax na, nañu toppatoo wér gi yaram bi ba noppi. Incha Allah booy génn, man dig naa la dinaa la utal téléphone incha Allah. Bàyyil, bàyyil, bàyyil mu kii la. Ñu ngi jaajëfal Baye Aliou ginnaaw bi nga xamante ni daw nañ ay kilomètres yu bari ba àgg foofu ca ginnaaw Pire, dëkk bi nga xamante ni mooy Fass Jaksaaw. Boo fa rombee dugg ci àll bi, daw ay kilomètres lu tolloog 4 kilomètres ci suuf si. Wax dëgg Yàlla, mais lépp ñu def ko te Yàlla rek tax. Waaye agsi nañ ci jàmm fii ci clinique Sacré-Cœur 3. Comme ni ma leen ko waxee démb laa leen koy waxee. Gis nga boo ñëwee, taxawaay bu am solo lañ lay taxawu. Wax dëgg Yàlla, da ngay mel ni ku nekk bitim réew. Kon maa ngi woote képp koo xamante ni bëgg nga saytu sa wérgu yaram, maa ngi lay woo, ñëwal fii ci clinique Sacré-Cœur 3. Ay docteur yu am solo, liggéey bu set te sell, bari yërmande, mën a taxawu jaamub Yàlla. Boo ñëwee danañ la taxawu ba mu mel ni ku nekk bitim réew. Kon nag ñu ngi leen di invité gaaw fii ci clinique Sacré-Cœur 3, nekk ginnaaw boulangerie jaune. Wax dëgg Yàlla, dégg ngeen ko sunu yaay, li ko fi waraat bari na ginnaaw lépp lu jëm ci wàllu opération bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, grâce à vous. Wax naa leen ko, bu wax ji baree Pape Niang la, waaye bu jëf ji sellee yéen la. Continuer leen ngeen jàppale ko. Ginnaaw amputé woon nañ benn tànk bi, fi mu toll nii dafa mel ni dañuy defaat loolu ci beneen tànk bi ndax yàqu na. Képp ku am fauteuil roulant te Yàlla rek tax, kaay leen ngeen jàppale ñu ci sunu yaay. Ordonnance yeeg lépp, ñu ngi xaar bilan bi génn pour ñu xam li koy faj nu mu toll. Jërëjëf.